Well, thank you very much, Biran and Lamin, AFS Dabo. I mean, my colleagues here who, of course, are helping me do the job in the, I mean, in the local language for our local audience. But before we start, please, this is a reminder to all our audience, especially stark followers of iAfrica.tv. We please implore you, this is from the management, we're imploring all our audience to please avoid the use of inflammatory, I mean, language when you comment on our productions online, be it on our social media outlets or even on our websites, because this is something that we are not going to tolerate. And of course, it has come to the notice of the management that some people have been using abusive language when they comment on some of the videos that, I mean, the TV is broadcasting live, especially with this year's presidential nomination. Just very succinctly, Lamin, you remind our Mandinka audience as well to avoid the use of abusive language, I mean, on our productions, after which Biran will do the same thing, and then we go into the presidential nomination for today.
A baraka baake Ansumana Eso Ɲaasi. Baadiŋ juubeerilaalu, ŋa kibaaroo soto meŋ ye a loŋ ko wo le bota n na ɲaatonkoolu bulu, meŋ mu management of Eye Africa TV. N be a yitandi la moolu la ko mennu ye a loŋ ko wolu le ka n juubee, i si feeroo bee ke doroŋ, niŋ a tara i be safeeroo ke la kumakaŋolu la, i la miiroolu ye meŋ tandi. A si ke kumakaŋolu ti meŋ ye a loŋ ko kumakaŋ kendoolu le mu. Bari n maŋ lafi kajafiri kumakaŋolu la aniŋ nendiroolu, meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i maarii be hameriŋ moo le kamma, waraŋ i ka moo le fija. Wolu bee maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ɲanta soto la ntolu la page ɲiŋ to. Niŋ i ye a je ntolu ka ɲiŋ kibaaroolu taa, ka a fintindi ali ye Facebook page o to doroŋ, wo lem ka kuwo soonandi noo, jamaa moolu si kibaaroolu soto noo ɲaameŋ, kuwolu mennu be dandiŋ ɲiŋ karte fayoo la kuwo la. Woto wo kamma la doroŋ, moo morondi niŋ a tara ko i ka i faŋ munafaŋ Eye Africa la page o la, dukare i maarii ye fata ka kuma kuruŋolu, nendiroolu, wo niŋ kuma jawoolu taa ka a safee, ka a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n na management o te soŋ na a la. Aduŋ niŋ kuwo ɲiŋ tententa baaroo la karoo la doroŋ, n be muumewo le faŋo be n foɲo la, ka n daa kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu ka programme ɲiŋ fintindi, meŋ be dendiŋ nomination o la. A baraka.
Waaw, kon ba léegi rek di wane rek ne muy gannaaw bi nga xam ne nuyu neen ba pare, di leen sargal, di leen gërëm, di leen wax ne jamono ji ne ñu sàkkuwaat rek, gannaaw bi nga xam ne wax ne ko depuis si njëlbéen fan bi, dañ gis ne que ñu bëri nga abuse muy suñ Facebook page bi nga xam ne jamono ji nii am ñu bëri ngeen nekk di bind bind yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñun fébawut ñu nekk ñu suñ liggéey moo nekk ñu seet ñoo mun a defee pour yéen ñu si biti ngeen mun a xam luy xewee fii nii si biir réew mi live. Waaye nag defuñ ko pour jéem a ubbi bunta ngeen jéem a nekk di ŋàññante mbaa ngeen jéem a nekk di wane kàddu yi nga xam ne dafay ñaaw. Suy am sax mun na moo nekk si li nga xam ne moo nekk si yéen seen page, waaye nag wartu nekk si li nga xam ne moo nekk si page Eye Africa TV, ndekte loolu dinañu jéem a ñaawal li nga xam ne moo nekk suñu liggéey. Lu ñu tax a jóg rek mooy ñu indi leen li nga xam ne moo nekk mooy yenn information yi nga xam ne yooyu noonu ngeen soxla, waaye su mooy loolu nag bëgguñ dara lu nga xam ne dina war a mun a tax keneen di jéem a rely si ñun pour jéem a indi mooy bañante si diggante moom ak moromam. Ñu sàkku rek pour su nekkee bëgg ne pour liggéey bi gën a mun a continuer, ngeen am comme ni ngeen ko war a amee. Ñu ngee ñaan rek képp ku nga xam ne am nga loo war a comment, nga comment ko si sa page mbaa nga comment ko si li nga xam ne mooy sa account. Waaye nag ñu lay ñaan ngir Yàlla bul comment si li nga xam ne moo nekk si suñu ama vidéo si ñoo génnee négatively, ndaxte loolu mun nañu jéem a ama ñaawal suñu liggéey. Kon askan bi rek di leen wax ne lii moo nekk li nga xam ne moom lañ doon sàkku, waaye duñ def dara su mooy dañoo ñëw rek dugga si programme bi proper, ndeke nit yi commencé nañ di ñëw. Ñi nga xam ne ñoom nga naa gis nii ñoo nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk right fii di ñëw, ndekte tey daanaka sécurité bi den bàyyi bunta bi pour gaa yëpp ñu ñëw dugga si. Amul kenn ku nga xam ne moom leen baare si biti ne bum dugga oo bum ñàkk a dugga. Jamono ji nii ñun ak gaa yi ñoo nekk fii nii si buntu IEC. Soo leen xoolee si gannaaw di nga gis ñaa ngi romba, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu bay ko si different different areas. Ute na ak démb ak barki démb, gannaaw bi nga xam ne sécurité bi mu ngi xawoon a tight si li nga xam ne moo nekk si bunta bi. Waaye nag di leen wax ne lii yëpp moo nekk li nga xam ne moo nekk dem right now. Du def dara su ma dañoo jox Ansumana Eso Niass rek kàddu gi si kalama ama angale mu continuer li nga xam ne moo ko programme. Ansumana.
Well, thank you very much, Biran. Viewers, be reminded you're watching this live broadcast coming to you from the Election House here along the Bertil Harding Highway. It is the third and final day of, I mean, nomination for the Gambia's 2016 December 1st presidential elections. And today we'll be witnessing any minute from now the nomination also of the APRC presidential flag bearer for this year's presidential elections, who is not a person but the incumbent, that is current president of the Republic of the Gambia, His Excellency President Jammeh. And we'll give you a brief rundown of who he is, but just to I remind you that these photos you're watching are streaming live, and you have tens of thousands of Gambians who have come out, I mean, to show their support and loyalty for the incumbent and the APRC, and also to accompany President Jammeh to the elections house for his nomination. This is going to be his fifth term. I mean, the fifth time that he'll be contesting in elections here in the Gambia. Just to give you a brief rundown of who President Jammeh is, he was born on the 25th of May, 1965 in Kanilai village, which is in the Foni Kansala district of West Coast Region. And he was first elected as president of the Republic of the Gambia in 1996, after which he was also re-elected in 2001, re-elected in 2006, and then re-elected again in 2011. In 2001, he won the elections with 53% of the votes. I repeat, 53% of the votes in 2001. And then in 2006, he won the elections with 67.3% of the votes. And then in 2011, with 72% of the votes. I mean, President Jammeh attended Kanilai Primary School, but completed his primary education at St. Edward Primary School, which is in Bwiam, also in the West Coast Region. And then he sat to the GCE in 1983, after which, I mean, he was also fortunate to further his education in Senegal and in the US, where he joined the US military school in Alabama, USA, during his time as a member of the Gambia National Gendarmerie, which he joined in 1989. So basically, this is who President Jammeh is. But we'll elaborate more and more and more as the program progresses. But just to remind you that this is the third and final day of nomination for the Gambia's 2016 presidential election. President Jammeh, the incumbent president, I mean, of course, we're looking forward to witnessing his nomination any minute from now. But just to remind you that these footages you're watching are live, streaming to you live, I mean, on Africa Online TV. And of course, I also allow my colleagues, Lamin AFS Dabo, to give a rundown of what I've just said for the benefit of our Mandinka audience. Biram will do the same thing in Wolof, but first, Lamin.
A baraka baake Ansumana. Baadiŋolu, hani bii m be ali ye jaŋ ne, Bertil Harding Highway, Election House ɲaatiliŋo la, wo le mu dinkiraa ti daamiŋ ye a loŋ ko wo le marata karte fayi kuuɲaa la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. M be temboo meŋ to, APRC patiyo, bii le mu luŋ sabanjaŋo ti nominationo la, aniŋ itolu le mu patiyo ti meŋ ye a loŋ ko bii i naata nominationo la. I naata puru ka i la mbiroo meŋ parendi, ka daalaa duŋ a la, puru ɲiŋ December karoo tili 1, karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a mina, wo le mu Sheikh Professor Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh ti. M baadiŋolu, m be lafi la ka domandiŋ fo ali ye doroŋ, i la mbiroo ɲiŋ na kuwo to, meŋ mu APRC la candidateoo ti, ɲiŋ karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a ka naa. Alhaji Yaya AJJ Jammeh, ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a wuluuta Kanilai saatewo le kono, Foni Kansala Safe Bankoo ɲiŋ kaŋ, West Coast Region. A wuluuta saŋo meŋ na, wo le mu 1965 ti, May karoo a tili 25. A naata londoo fanaŋ siloolu taa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu primary school ti, a ye a dati Kanilai le, a naata taata Bwiam fanaŋ, ka taa ka primary schooloo ɲiŋ ke jee. A naata taa Gambia High School, a ye karaŋo ke wo to, fo a futata buku 5, daamiŋ ye a loŋ ko i ka a fo wo le ko Form 5, a naata GCE O leveloo ɲiŋ examoo ɲiŋ taa 1983 saŋo ɲiŋ kono. Kabiriŋ a bota wo to, a naata londi lafaaraŋ feŋolu ke, meŋ ye a loŋ ko a taata Amerika bankoo kaŋ aniŋ Senegal, daamiŋ ye a loŋ ko a ye makaama karaŋolu taa, a ye a ke jee. A naata fanaŋ 1989 saŋo kono, a tententa puru ka duŋ dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia National Gendarmerie ti, waatoo wo le be nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. A naata tara wo to 1989 saŋo leŋ a kafuta wo le ma. A naata taa londi ɲinoo la dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko wo le mu Alabama ti, United States of America bankoo ɲiŋ kaŋ. 2011 karte fayoo, Sheikh Professor Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh, ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wo karte fayi naanoo bee, a ye a bee kaɲee le Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ kuwolu be wo ɲaama doroŋ, ka a yitandi ali la ko, m be temboo meŋ to saayiŋ teŋ, patiyo kanumbaalu aniŋ a kanuntewolu, mennu ye a loŋ ko i naata puru ka daalaa duŋ i la mbiroo la, i be naa kaŋ naŋ ne, siloo meŋ ye a loŋ wo le mu Bertil Harding Highway ti, niŋ i ye a juubee doroŋ, i maarii ka a je nataaloolu la karoo la, jamba keroo be dulaa bee le to. Alihaaloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ yiroolu niŋ ɲaamoolu dammaa la, bari hadamadiŋo faŋo la dunfeŋo ka jamba keroo yitandi i la le. Woto bii tiloo la, niŋ Ala sonta ɲaato domandiŋ, Moolu minaa la meŋ ye a loŋ ko wolu le be mbiroo ɲiŋ dandaŋ na, ka naa duŋ ɲiŋ karte fayi buŋo ɲiŋ kono, puru ka yitandiroo ke sartoolu la, niŋ a ye timmandi to a be daalaa duŋ na, puru ɲooboriŋ baa meŋ be ke la Gambia bankoo kaŋ, December karoo tili 1, 2006. Niŋ Biram S. Jobe se tenteŋ, a niŋ baadiŋ suruwaalu se kacaa, a se a yitandi i la jumaa le mu APRC i la mbiroo ti ɲiŋ karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a ka naa. Biram.
Waaw, jërëjëf baax a baax rek, muy Lamin Ama Dabo rek si kàllaama Mandinka. Duñ def dara su may dañoo ñëw rek ànd ak yéen bu baax ba si li nga xam ne moo nekk jaar-jaar yi njiiti réew mi di président Jammeh. Président Jammeh moom mu ngi juddu si 25 fan si weeri atum 1965. Boobu ak léegi nag moo nekk lu war a toll si 51 at la si gannaaw. Te nag mu ngi juddoo si dëkk mu ngeen a xamee si Kanilai. Kanilai mu ngi nekk si gox mu ngeen a xamee si Foni Kansala District, si tund bi ngeen a xamee si West Coast Region. Moom njiiti réew mi nag di président Jammeh, moom nag gannaaw bi nga xam ne dem na ba nekk xale, mu ngi jàngee si Kanilai Primary School. Foofu la fa bàyyeekoo nag soog a dem si jàngikaay mu ngeen a xamee si St Edward's Primary School, nekk foofu ne si biir Bwiam. Laata la fa jékkoon nag dem jàng fu nga xam ne moo nekk si Gambia High School, nekk fii nii si biir tundi Banjul. Gannaaw bu loolu weesu nag, fu ne si biir Gambia High School, atum 1983, mu nekk lu war a toll si 33 at si gannaaw, moom nag dafa def benn examination mi wala mu nekk si wàllum nattum xam-xam bu nga xam ne def na ko, ñu gën ko xamee si GCE, mu nekk General Certificate in English. Te nag moom gannaaw bu nga ko defee mu am fa nag ndam bu mag bu nga xam ne tax na ba jamono jooju mu dem yokk jàngam foofu na si biir bitim réew. Ñu ne moom nag dem na jàngee foofu na si biir bitim réew si fànn nguur ya, dem tam jàng tam foofu na si réew mi ngeen a xamee si Amerika. Ñu ne gannaaw bu lu weesoo ba léegi nag moom njiiti réew mi di président Jammeh nag boobu la ñëw mu dugg nag si Gambia National Gendarmerie, maanaam mu nekk si boobu jamono soldat yi réew mi. Te nag mu ñu dem nag def ko mu nekk ku nga xam ne jamono jooju ràññee nañ ko mu nekk soldat, te nag loolu mu ngi nekk si atum 1989. Ñu ne gannaaw bu loolu weesu nag moom njiiti réew mi di président Jammeh dem na nag jàng wàllum soldat fu ne si réew mi ngeen a xamee si Alabama. Alabama mu nekk si biir United States of America, muy dëkk bu nga xam ne daanaka soldat yu gën a màgg si àdduna bi foofu ne baaxoo di dem di jàngee. Moom njiiti réew mi di président Jammeh dem na fa jàng foofu noonu si wàllum soldat ya. Gannaaw bu loolu weesu nag mu ñu ñëw nag indi leen carrément si li nga xam ne moo nekk si jiite yee bu nga xam ne jiite na ko fii nii si biir réew mi. Ñu ne moom mu ngi njëkk a taxaw wàllum président ya si atum 1996, anam bi nga xam ne moom si boppam moom la dal di gagné li nga xam ne moo nekk réew mi. Si 2011 am one ñu defaatam beneen sànni karta bu nga xam ne nag moom am na ndam bi, ndaxte fekkee 100 karta la, am na lu war a toll si 53 karta, muy 53%. Si atum 2006, gannaaw bu nga xam ne dem na sànni karta ba pare, su nekkee 100 karta la, am na lu war a toll si 63 karta yu tegal 3, muy 67.3%. Si 2011, maanaam mu nekk sànni karta bu passé nii rek, moom njiiti réew mi am na lu war a toll si 72%, maanaam su nekkee 100 karta la, moom moo am 72 karta. Si gàttal, kii moo nekk njiiti réew mi di président Jammeh, moom mi nga xam ne tey jii nag waxtu jotoon na pour mu war a mun a ñëw moom tam teewal ay kayitam. IEC jéem a seet kayit bi nga xam ne moom la ko laajte, ndax matal na ko, ndax matut, ak tam ndax si boppam de mun na moo taxawaat pour nekk ku nga xam ne moo war a ñëw pour xëccoo ak ku ngeen a xamee si Mama Kandeh bu Gambia Democratic Congress, ak ku nga xam ne moom moo nekk muy Adama Barrow bu nga xam ne jamono ji nii moom moo jiite coalition bi te démb la ñëwoon nag. Kon nag lii moo nekk li nga xam ne moo nekk di xew fii nii live. Te soo leen xoolee si suñ gannaaw di ngeen gis nit ñi, nit ñaa ngi nekk di ñëw, kilifa yaa ngi fi, jigéen yaa ngi fi, ndaw yaa ngi fi, ñu bëri ngi sol seen green, mu nekk muy symbole bi nga xam ne APRC ñoo ko dali moom, ànd ak lépp li nga xam ne moom moo nekk dem. Kon ni leen ko waxee rek, wàllum sécurité bi démb ak barki démb ak tey ute na, ndaxte tey ñëpp a ngi dox freely, amul kenn ku nga xam ne am nga place bi nga dañ la tere ne waru la fa àgg, lu dul mu nekk si hall bi nga xam ne foofu lañ war a amee si wàllum nomination yi nii. Kon si gàttal, li moo nekk li nga xam ne moom lañ leen mën a indi si tënk-tënk rek. Soo leen bàyyi xel, Lamin Dabo wax na ko, Ansumana Ñas wax ko si kalama man am angale, kii mu wax ko si sose. Lii moo nekk li nga xam ne moom leen mën a tënk si wolof. Di leen wane ne yéen a ngi déglu, yéen nga xoolaan Eye Africa TV si Facebook page bi ak fu nga xam ne tam moo nekk si website bi mu nekk eyeafrica.tv, ak ngeen ko déggoo si biir Teranga FM, Ansumana Ñas.
Well, thank you very much, Biran. Be reminded you're following this live broadcast coming to you from the Elections House here along the Bertil Harding Highway. It is the third and final day of nomination for the Gambia's 2016 December 1st presidential elections. On Monday was the ceremony, that is the nomination ceremony for the GDC's presidential candidate, Honorable Mama Kandeh. And then yesterday, which was the second day of nominations, it was the opposition coalition's flag bearer, Adama Barrow, whose nomination was also accepted. And today, it will be the incumbent President Jammeh, And the APRC party. Just to remind you that Africa Online TV is streaming these pictures appearing on your screen live here. And of course, it has come to our notice that some people, I mean, are using our platform to attack individuals. And this is something we are not going to take lightly. Again, we implore you to please maintain that sense of peace and tranquility that Gambians are known for. But again, be reminded that all that will be happening here, including inside the nomination house, where the whole process is done, will be aired live on Africa Online TV. Right behind us here, and what is appearing also on your screens are thousands of thousands of Gambians and party supporters, youth leaders, Yai companions who've all come out in their usual party colors, green, to, I mean, accompany their presidential candidate, President Jammeh, to the elections house where his nomination will be done in any time, any moment from now. By the look of things, it's like some key, I mean, party officials are already on the ground. I have seen the national mobilizer for the APRC, who also doubles as the Lord Mayor of the Kanifing Municipal Council, who is not a person but the Lord Mayor Yankuba Colley, and a host of other party leaders, including the youth mobilizer, Honorable Babou Gaye Sonko, and a host of other National Assembly members as well, who of course work, who, I mean, are National Assembly members under the APRC flagship. So there are a host of, I mean, key government officials as well who are already around, and you have different security apparatus on the ground as well. They have to be commended, actually, from day one to date. I mean, the situation on the ground has been very calm. It has gone peacefully and successfully for that matter. And without the security, all this wouldn't have happened. We must commend the security. They've done a fantastic job from day one. I mean, no problems have been reported, not to our attention. And I think this is, I mean, this goes to show Gambia, we are all one people, that Gambia, we are one nation, that Gambia, we are a family and a close-knit village for that matter. So, somebody, I mean, Lamin AFS Dabo, I beg your pardon, quickly. The role of the security in this year's nomination has been second to none. I mean, unlike previous years, I mean, I think a great improvement have happened, and what we've seen here today is something that we can all be proud of as Gambians. From day one until today, the third and final day, we've seen the way things are done peacefully, I mean, and successfully for that matter. There have been no hitches so far, and I think it all goes down to the great job that the security is doing here. This is the third day.
Baraka baake Ansumana. Baadiŋolu, ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ali be juubeeroo ke kaŋ Eye Africa le. Mba ɲiŋ temboo meŋ to Election House ɲaatiliŋo la, wo lemu karte fayi dinkiraa ɲiŋ, a la ɲaatiliŋo la Bertil Harding Highway lemu Kanifing saatewo ɲiŋ kono. Baadiŋolu, bii lemu tili sabanjaŋo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia la president nominationo ɲiŋ na. Komeŋ ŋa a fo ali ye nuŋ ɲaameŋ doroŋ, teneŋ luŋo wo keta GDC patiyo, Honorable Mama Kandeh wo le keta i la mbiroo ti, i naata i daalaa duŋ a la. Kunuŋ araboo wo le keta coalitiono la nominationo ti, Honorable Adama Barrow, i naata i daalaa duŋ a la. Bii luŋo meŋ keta aramisoo ti, wo be ke la APRC, wolu lelu la nominationo ɲiŋ ti. I be daalaa duŋ na mbiroo meŋ na, wo le His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya AJJ Jammeh, miŋ ye a loŋ ko ɲaatonto doroŋ, a fanaŋ bi naa la, a niŋ a la jamaa be futa la naŋ. Bari saayiŋ teŋ doroŋ, ka yitandiroo ke ali la ko, m be temboo meŋ to, patiyo kanumbaalu, wolu lelu bi naa kaŋ naŋ. Aduŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ m be wo le je kaŋ teŋ, Honorable Governor of Lower River Region, Salif Puye, wo le be ɲaato, a ye haftaanoo duŋ meŋ ye a loŋ ko a wulu yele munuŋo loŋ, bari a be sooriŋ niŋ nete mungu munuŋo la. Niŋ i ye a juubee, m be temboo meŋ to, moo jamaa lelu bi naa kaŋ, moo jamaa le fanaŋ naata, a bee be dendiŋ nominationo la APRC patiyo la karoo la. Wa hakkili bulandoo meŋ ye a na Eye Africa dinkiraa ɲiŋ to, m maŋ lafi a la. Moo wo moo ye a loŋ ko Facebook, i maarii ka Eye Africa juubee jee, kana kumakaŋolu taa meŋ be ke la nendiroolu ti, meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo niŋ kuwolu wuluu, meŋ maŋ ke kayiroo ti. Woto wo kamma la moo morondiŋ doroŋ, i si a loŋ ko niŋ i ye a je n taata Facebook, A be sooneyaa la moo bee bulu wo le to, a depansoo niŋ a kuuɲaalu. Bari m maŋ lafi moo ka taa, i be moo doo fija kaŋ, waraŋ moo doo kuu doo be naa teema, i lafita Eye Africa ke la wo makati bayiraŋo ti, ntolu maŋ kuwo wuli wo kamma. Aduŋ niŋ ali maŋ i foɲo baaroo la doroŋ, management o ko, i be a topoci la le. Wo le ɲiŋ ti ko diboo si duŋ ali ma, hani a tara ali be tilibuloo le kono. Ali te Eye Africa soto noo la koteke, ɲiŋ nomination o baŋ, waranto fo campagne o baŋ, ka taa fo karte fayoo la karoo la. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko, wo le bota management o bulu Eye Africa, ka a yitandi ko daajikoolu ɲanta sahaa la, safeeri kumakaŋolu ɲanta beteyaa la, nendiroolu niŋ kuma jawoolu maŋ ɲaŋ na soto la jee. Baadiŋolu, ka a yitandi ali la doroŋ ko, n baadimmaa be jaŋ Biram S. Jobe, a fanaŋ niŋ suruwaalu si kacaa. Baadiŋ suruwaalu, ka a yitandi i la ko de, n be tembo meŋ to nomination o meŋ mu APRC taa ti, wo le fanaŋ mu luŋ labaŋo ti, Gambia la presidential nomination 2006 December election o ɲiŋ. A baraka.
Ok, jërëjëf bu baax a baax, muy Lamin Dabo rek ak Ansumana Ñassi si li nga xam ne mooy que seeni kàddu. Di leen wane nag jamono ji nii, comme ni nga ko déggee si angale ak tamit si mandinka rek, di jégalu bu baax a baax nag si li nga xam ne moo nekk kàddu yi, ndaxam sax daanaka warut demee noonu, waaye dañoo nekk di wax suñuy yaakaar rek. Ndaxte wax dëgg Yàlla ama bëgg neen pour ngeen jéem a am li nga xam ne mooy xew fii nii si biir réew mi, ndaxte dina jafe lool pour ngeen mun ko am su moyee Eye Africa TV. Moo tax ñuy jéem a sàkku nag ñi nga xam ne ñu ngi toog fekk na ñoom si boppam ñu ngi nekk di binda di jéem a ñaawlu si yenn liggéey yi nga xam ne ñeneen ñu ko def fekk ñu tam si yoon nekku si, ñuy ñaan rek ñeen loolu ngeen jéem ñu ko génne. Waaye su moyee si loolu weesoo nag, netaal we naa xool seen mobile mbaa mu nekk seen laptop mbaa mu nekk seen computer, moo nekk yi nga xam ne mooy xew live fii nii si buntu IEC. Ndaxte ñi nga xam ne ñoo dal di jiite muy parti APRC, lu su lu njiite réew mi moom la ko ñëwul, waaye ñu mel ni comme ñu bëri ñëw neen, bokk na si mu nekk chef yi, gis nañ fi gouverneur yi, gis nañ fi alkaali yu bëri, gis nañ fi tam ñi nga xam ne tam ñoo dal di béy ko si yeneen areas yi nga xam ne ñu bëri fooguñu woon ne dina mun a agsi fii nii si fi nga xam ne moo nekk si election house bi nekk fii nii si biir Kanifing. Kon dafa mel ni comme soo leen bàyyi xel si li nga xam ne moo nekk si gannaaw rek, di ngeen gis ñi nga xam ne ñoo nekk youth yi, di ngeen gis ñi nga xam ne tam ñoo nekk jigéen yi, di ngeen gis tam ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye lépp li nga xam ne moom la si bëgg di leen ko xamal rek mooy ngeen mën a xam ne naka yéen, yéen a nekk warugar bi nga ñoo tax ba ñun ñu ñëw fii di leen ko defal. Te tam ñu ngeen ñaan tam liggéey bi nga xam ne ñu leen ko defal ngir Yàlla ngeen jéem ñu ko delloo ak leneen, waaye bu leen ko jéem a delloo ak li nga xam ne moo nekk yenn kàddu yu ñaaw yi nga xam ne mun na moo tax ñu suñ liggéey mu jéem a ñàkk a am xorom ba nga xam ne moom neen bëgg a def bu yënga mu ko am. Di leen fàttali ne tey moo nekk ñetteeli fan nomination bi, te nag daanaka nit ñi ñu ñëwee xam ne su lu bañ a yàgg rek njiiti réew mi di président Jammeh dina war a agsi fii nii si biir jotaay bi. Su agsee war a dugg fu nga xam ne moo nekk si IEC seen makkaan bi nekk foofu noonu si biir Kanifing. Ndaxte gis nañ fi tam ñi nga xam ne ñoo nekk mooy youth leaders yi, rawatina ku nga xam ne moo nekk Babou Gueye Sonko. Gis nañ fi tam ku nga xam ne tam moo nekk Yankuba Colley. Gis nañ fi délégation bu béy ko Sinthiou Alaaji, mu jiite na ko, mu nekk ñoom Ansu Ceesay, Alkali Salif Ceesay ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo dal di bokk si li nga xam ne moo nekk si ama parti APRC. Jamono ji nii ñu ngi teew fii nii si biir ama election house bu nekk fii si biir Kanifing. Di leen fàttali tam ne comme nu mu ko waxee si gannaaw rek, tey moom sécurité bi daanaka dafa free, amul kenn ku nga xam ne taxaw na si kaw yoon pour jéem a wane ne bu kenn jàlla mbaa bu kenn dem fenn o bu kenn dem, ñoom ñëpp a ànda def si li nga xam ne moo nekk si daal. Kon Ansumana Ñassi rek, gis nga sécurité bi tey ni mu dem ba mel utee naka muy démb ak barki démba, lan nga si mun a yokka?
Waaw, jërëjëf Birane. Yaakaar naa li nga xamante ne moo jëm ci wàllum kaaraange, ñi yor wàllum kaaraange fii ci biir réew mi, moo xam policier la, soldat yi la, ñoom ñëpp bàyyiñ kenn nag, ndax suñ limee juum, waaye foog naa ne liggéey bu rafet boo xamante ne gaa ngi koo def ci biir nomination bi nii, gis nañ ko depuis lundi, ñëw nañ def fi lu bëri, def fi liggéey bu rafet ba nga xamante ne amuñ benn teexa teexa, amuñ kenn koo xamante ne ñëw na mu am loo xamante ne joytu na ko fii ci lu jëm ci wàllum kaaraange. Yëpp am na si jàmm, mu dem si jàmm, mu doon loo xamante ne yaakaar naa képp kuy Gambien war nga ko war a mun a bàkkoo, mu doon lu am solo. Gis nañ ko si lundi bi, gis woon ak démb, gannaaw bi nga xamante ne opposition bi tamit coalition bi ñëw nañ ak seen nit yu bëri, waaye amul kenn koo xamante ne ñëw nga fii ni am loo joytu ci lu jëm ci wàllum kaaraange. Tey nag, lu ñu fi gisee tamit mu doon loo xamante ne liggéey bu rafet la. Yaakaar naa lépp lu ko waral mooy ne Gambia, lii moo firndeel mooy ne ñu ñëpp benn lañu, ñun ne benn famille bi lañ. Kon doon na loo xamante ne lu am am solo la, di jaajëfal ñi yor wàllum kaaraange.
Waaw, si loolu weesoo tam gis nañ ne fii tam mooy am ñi nga xam ne because nañ si xam ne sécurité bi pour nit ñi la. Te dina ñaaw lool ñu ne political party ñoom su ñu nekk si kaw, maanaam mu nekk candidate si ñoom, ñoom ñëpp benn leen, ñu ñëw am si jàmma, supporter si yëkkati problème pour problème jéem a nekk di am. Kon da ngaa gis ne comme yaakaar naa li nga xam ne mooy que sécurité bi this time IEC fa ñu gërëm leen gannaaw ba gaa yi ñëwee ba yëkkati li nga xam ne moo ko yi façon arrangement. Waaye di wane tam ne naka very soon nag dina expect ne njiiti réew mi ne war a agsi, te su agsee rek dina jéem a dugg carrément si li nga xam ne moo nekk si waxtaan bi proper.
Waaw, mu doon lu am solo ndax jamono ji, comme ni nga ko waxee rek sànq, ay borom ndombu tànk yoo xamante ne ñu ngi liggéey ci lii di nguur gi, rawatina ñoo xamante ne party members lañ ci lii di APRC. Jamono bi ñu bëri ñëw nañ teew. Te gis nañ ki nga xamante ne moo doon gouverneur bu LRR sax, I mean, Salif Pouye, moom itamit ñëw na, naka noonu tamit mayor bu KMC mu ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci lii di nguur gi, te ñu doon ay borom ndombu tànk ci biir APRC, ñëpp ñëw nañ teew pour nag gunge kii di président Jammeh, mu ñëw nag ñu war ko nominé tey fii ci biir, I mean, election house bi ne ci biir nag Bertil Harding Highway. Kon mu doon lu am solo. Lamin, ŋa a je ko meŋ ye a loŋ ko wo lemu security ti, i la dookuwo ɲiiɲaata, anduŋ ŋa a je le meŋ sotota teneŋ luŋo la, ka naa fo kunuŋ, ka naa fo bii la, a bee keta ɲiŋ kayiroo kono, ɲiŋ tenkuŋo kono, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko kuu kummaayaa baariŋ le. N lafita doroŋ i ye a fo n baadiŋolu ye ko Gambia loŋ, ntolu ŋa meŋ loŋ wo leŋ kayiroo ti, niŋ tenkuŋo ntolu ŋa wo le loŋ, bari security fanaŋ, i be role, very important role le play kaŋ as far as new nomination is concerned.
A baraka baake Ansumana, niŋ i taata ɲiŋ tankoo la bundaa la karoo la, moolu mennu ye a loŋ ko i be tankoo bundaa la karoo la, ka bo soojaroolu la, ka taa fo poliisoolu, mennu ye a loŋ ko i be immigration le baŋ, waranto fo paramilitary le baŋ, wara wo ye taa ɲoŋolu la. I bee ye dookuu kendoo, dookuu sahaariŋo le ke kaŋ jaŋ. Bari tenturoo niŋ jayiroo, niŋ a bota wolu fanaŋ na karoo la, tankoo bundaa moolu, bankoo moolu fanaŋ be tentu la, m be jayi la baake. Bayiri kayiroo niŋ a be soto la doroŋ, moo fuloo ɲiŋ, wo le bee ka muɲa ɲoo ye, wo le bee ka sabari ɲoo ye, ɲiŋ kamma la ko alihaaloolu si taa noo ɲaameŋ. Wo muɲoo niŋ sabaroo, moolu ye Gambia loŋ meŋ na, a la ke kayiroo ti Fatafindu tili jii jaŋ. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ye wo yitandi le ɲinaŋ nominationo kono, meŋ ye a loŋ ko a ɲaa be tilindiŋ ɲiŋ December on the 1st, 2016 saŋo kono. Bari niŋ i ye a juubee, tankoo bundaa la moolu ye i la loo dulaalu yitandi le. Moolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ i ka naa, meŋ mu patiyolu la kanumbaalu ti, i ye a yitandi i la i ɲanta ka daŋ dinkiraalu meŋ to. Woto wo daliiloo ɲiŋ kamma la doroŋ, tenturoo niŋ jayiroo ka a sindi moolu ma. Moolu ye sabaroo meŋ ke, jamaa le siyaata, i la siyaa bee, i ye sabaroo niŋ muɲoo ke, kantarilaalu mennu fanaŋ naata, i la dookuwo i be a bee kaŋ niŋ banku diŋyaa le kono. A ka munta banku diŋolu la ɲoomoyoo, wo leŋ Gambia la kayiroo ti, wo leŋ Gambia la ɲaatotaa ti, wo leŋ Gambia la saamoo ti. Woto wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo mu seewoo kuu baa le ti. Ɲinaŋ nominationo duŋ ye a yitandi le, Gambia bankoo be daameŋ to, Ala la deemaaroo to, moolu be daameŋ, i ye ɲoo moyi le, kantarilaalu, aniŋ i ka mennu kanta. Woto wo kayiroo meŋ be Gambia, Ala maa wo jiidi la, Ala maa wo ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye tu jaŋ fo janniŋ Ala be a la bankoo keetaa la. Ansumana, jërëjëf.
Well, thank you very much, Lamin. And Biran viewers, we reminded you watching this live broadcast coming to you along the Bertil Harding Highway. We are here at our main studios at the Elections House here, and it is all geared towards Gambia's presidential election, which is scheduled for the 1st of December 2016. On Monday, we had the nomination of the flag bearer for the Gambia Democratic Congress, Honorable Mama Kandeh. Yesterday was day two of nominations, and it was the opposition coalition's flag bearer, Adama Barrow, who was duly nominated. And today, any minute from now, we'll be witnessing the nomination also of the APRC presidential candidate, that is the incumbent President Jammeh, any minute from now. We are expecting his arrival any moment from now, but as it is appearing on your screens, those pictures you're watching live on your screens, but of course, shows thousands of thousands of Gambians who've come out to show their support and loyalty for the APRC and the incumbent President Jammeh especially. And you have a host of them that are still coming and coming. I mean, people are coming in their large numbers, in large numbers. I mean, all in their usual party colors, which is green. I mean, it goes to show that, of course, the incumbent is also duly approved by members of his party. President Jammeh, just to give you a quick rundown again of who he is, he was born on the 25th of May 1965 in Kanilai village, which is in the Foni Kansala district of West Coast region. I mean, he was elected president in 1996, 2001, 2006, and re-elected in 2011. And this is going to be his fifth time participating in the Gambia's presidential election as a presidential aspirant. President Jammeh, we understand, in 2001, he won the elections, I mean, with 53% of the votes. In 2006, 67.3% of the vote. Was ushered into Gambia High School, where he sat to his GCE, I mean, level in 1983. President Jammeh had the opportunity to further his military education at the U.S. Military School in Alabama, I mean, where he graduated Which he attended rather in 1989, and that was the year when he joined the Gambia National Gendarmerie. So basically, this is who President Jammeh is. We'll continue to give you a rundown of who President Jammeh is and probably some of his major achievements before we witness the nomination. But again, now you have thousands of thousands of Gambians, I mean, APRC militants, APRC supporters, school-going children, youths, youth leaders, activists, I mean, a host of other, I mean, individuals, I mean, who are all here to witness President Jammeh's nomination today. You have thousands, like I said, of thousands of Gambians who are here along the Bertil Harding Highway, I mean, are all, I mean, present to witness President Jammeh's nomination. This goes to show that the Gambia is a peaceful country, the Gambia is a democratic country, and everyone has the right to support the party that you want to support, because on Monday, we saw so many Gambians come out, I mean, to witness the nomination of the GDC's presidential candidate, Honorable Mama Kandeh. Yesterday, day two, we saw thousands of Gambians as well who came out to support and witness the nomination of Honorable Adama Barrow, the flag bearer for the opposition coalition. And today, we've seen thousands of thousands of Gambians who've also come out to witness the nomination of President Jammeh, I beg your pardon, of course, which will happen any minute from now. We're looking forward to it. So hopefully he'll be here any minute from now, because I am seeing so many, many high-profile dignitaries, I mean, government officials who are already on the ground and awaiting his arrival. So any minute from now, we're expecting him. We were told by the commission that hopefully before 11 o'clock, his nomination will be done and dusted. But for now, this is what is happening here at the Election House along the Bertil Harding Highway. Thousands of Gambians are coming out in green, in white, all, I mean, with T-shirts reminiscent of the president's image, and these are party militants, party supporters and well-wishers, including school-going children who are all on the ground to make sure that they show their loyalty to the incumbent, President Jammeh. Birane, gis nañ leen ay junne junne nit jamono ji ñoo génn si, ñëw fii ci lii di Bertil Harding Highway pour nag fekkee lii di nomination yi President Jammeh, wone nag seen kontante, wone seen buga buga, mu doon lu am solo. Lundi gis nañ ne ay junne nit tamit génn nañ support ki nga xamante ne moo doon nag Mama Kandeh nomination am bi. Démb ak ñu ay yeneen junne nit yu génn si, tey tamit ay junne junne nit génn si nañ pour fekkee lii nomination yi President Jammeh. Mu doon lu am solo. Lu mu firndeel nag mooy ne Gambia ñëpp benn lañ, te Gambia démocratie moo fi nekk, ndax kenn ku nekk am nga lii di doole, am nga tamit nag sañ-sañ bi pour support nag ku la neex. Mu doon lu am solo. Naka nga gisee nomination bi nga xamante ne mu ngi am ren, te mu am si jàmm, Gambien yi di génn, ku nekk di wane yow koo faral, waaye nag gis nañ loo xamante ne musta am si li di history Gambian politics, ci képp koo xamante ne mu ngi bokk ci bile jongante atum ren, mu ngi mel ni kenn ku nekk si ñoom am nga lii di 51 at, mu doon loo xamante ne musta am si lii di taariki Gambia, ci lu jëm ci wàllum presidential election. Naka nga gisee loolu yow?
Waaw, jërëjëf baax a baax Ansumana Ñaasi rek si yooyu mbir. Loolu moo nekk lu nga xam ne moo am, ndaxte ren soo bàyyi xel muy am theme, muy tënk bu nga xam ne IEC moom la ko tënkee ren, moo nekk "I am going to vote, are you?" Mooy man damaa dem sànni karta, ndax yow mii di nga dem. Yaakaar naa woote boobu moo tax nga gis barkaati démb muy lundi ñu bëri ñëw, démb tam ñu bëri ñëw, tey tam ñu bëri ñëw. Te yaakaar naa li nga xam ne moom moo nekk theme bi dafa nekk li nga xam ne dafa nekk a very ama lifin daal, moo dafa nekk woote bu baax. Because su nekkee ne ñoom IEC wane ne ne ñoom dañoo dem sànni karta, ndax yow mi si biti di nga dem. Loolu foog naa suñ ko demee ba interpret ko comme ñëpp war ko yëgal seen bopp, foog naa ne moo tax lundi ay junne junne nit génn ànd ak Mama Kandeh, démb tam ay junne junne nit ñëw tam ànd ak ki nga xam ne moo nekk Adama Barrow, tey tam ay junne junne nit ñëw tam war a ànd ak ki nga xam ne moo nekk njiiti réew mi. Lii géej na moo am fii si biir réewi Gambia, because bu njëkk nomination da ngaa gis ne daf laa am xeex, daf laa am yeneen xuloo, wax yu ñaaw. Waaye ren sant Yàlla ba mu bëri, gisaguñ benn xeex bu nga xam ne moo am si jamono Mama Kandeh tam mu ñëwee lundi, gisuñ tam benn xeex bu nga xam ne moo am tam démba, te tam gisaguñ tam benn xeex bu nga xam ne moom moo am ni. Kon mu ngi mel ni comme language bi nga xam ne interparty committee bi ñoom ñu ko discuss pour ñëpp di war a mun a waxtaan pour jàmm mun a am. Foog naa loolu mu ngi am comme ni nga xam ne noonu la ko nit ñi nekk di ko yaakaaree. Te foog naa ne lii soo ko xoolee si biti, ñu bëri ñoo def mooy ree, di fo, di fecca, di wane li nga xam ne moo nekk gaay seen i cofeel. Te yaakaar naa lii moo nekk li nga xam ne loolu leen expect képp ku nekk doomi réewi Gambia. Because soo bàyyi xel élection bi ne, comme na ko waxee ci kàllaama nasaraan, ñoom ñëpp ku nekk ren nga am 51 at. Mustu am si àdduna bi, te daanaka tam mustu am tam fii nii si ama biir réewi Gambia. Foog nga gis ku nga xam ne moo mag sa morom. Gis ne ne Adama Barrow moom mu ngi ama magee ku nga xam ne moo nekk ama njiiti réew mi di président Jammeh about just some months.
Nga amaat again tam Mama Kandeh, seen magante tam soriwul noonu. Moom mi nga xam ne moo juddu 27 ci weeri mai at bi nekk nii, wala boog atum 1965, ren mu war a nekk 51 at. Lii wane na ne ñun ñëpp ay ndaw leen, te ku nekk mu ngi toll si li nga xam ne moo nekk si waxtum. Lu des nag léegi nag mooy suñu waree génne si ama nomination bi tey, ëllëg ab jàmm moo nekk waxtu bi nga xam ne moom la ñu koy xamee si ama scrutiny, maanaam jéem a vérifier benn ak benn kayit bi nga xam ne moom la gaa joxe, ndax kayit yu ñu joxe dëgg la ndax du dëgg, ndax si boppam jaar na yoon, ndax amul tappale. Loolu su weesoo nag ñu war a ñëw dugga muy 16 si weer bi nii, mu nekk campagne nga xam ne dina mën a wër Gambie yëpp, ñoom i neen. Ku nekk di war a mën a def sa campagne, nga woote pour nit yi mën a ñëw jéem laa sànnil comme ni nga xam ne noonu nga ko bëggee. Yaakaar naa lii moo nekk li nga xam ne loolu lañ expect si Gambia. Gambia moo nekk Smiling Coast of Africa, te nag nekk na réew bi nga xam ne réew yi jàmm la, te ñu bëri ñu si biti xam ne ne Gambia réew yi jàmm la. Soo xoolee fii ñoo fi gis ñëpp ay ndaw leen, mu ngi mel ni comme ñun fii xamuñ fi xeex, xamuñ fi dara. Lu fi xam rek mooy development and changes. Te foog naa lii nekk na lu nga xam ne loolu la ñëpp nekk di jéem a nekk di xaar jeexal nomination bi any moment from now, because window bi nga xam ne moo ko pour nomination bi, IEC dañ ne mu ngi commencé 10 o'clock si suba dem ba 4 o'clock si ngoon. So mu ngi mel ni comme candidate bi saa yu ko neexee mun na moo ñëw, amul benn stipulated time bi nga xam ne leen wane ne time bi la war a ñëw by force. Kon da ngaa gis ne moom si boppam time bi nga ko jox mooy 10 o'clock dem ba 4, moom nag mooy seet time bi ko neexee mu ñëw. Waaye right now nii yaakaar nañ ne very soon moom dina war a accès fi nga xam ne moo nekk fii si biir réewi Gambia, because ñu ngi gis yenn silence am ñi nga xam ne ñoo sécurité gaa ngi nekk ñëw ak ñeneen ak ñeneen. Li nag nekk na lu nga xam ne loolu leen expect, because soo xoolee si nga xam ne moo nekk si gannaaw ba léegi nit ñaa ngi dox, dem nañ ba nga xam ne at the same time sax suñu yenn caméra yi mënu sa access place nga xam ne foofu la nit ñi bëri gën a nekk di nekk. So kon which means lii moo nekk li nga xam ne moom la ñoo nekk di ñaan yéen ñu si biti, su nekkee bëgg ngeen a enjoy more, because am na so many things nga xam ne Eye Africa TV mu ngi ko prepare pour jéem a ànd ak si ñoom four am ñoom three candidates yi nii throughout the campaign, nga xam ne dina leen mën a indi lépp lu nga xam ne moom moo nekk di xewee si ground fii. Su fekkee bëgg ngeen ko am nag, yéen ko mën a may seen boppa, mooy ngeen jéem a make sure seen comments yi ngeen uti comment lu baax. Soo ko comment nga comment ko sa page. Ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, yow sa comment bu bon warut ñu jéem a aaye ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi nekk di def li nga xam ne moo ko nekk suuf noonu. Nekk right now nii am na ay thousands of thousands of people ñi nga xam ne dañ leen block si li nga xam ne moo nekk si seen Facebook page bi. Kon mu ngi mel ni comme ñoom duñ ko mun a xoolaan unless ñu xoolaan ko si gaay seen ay morom. Loolu nag leen bëggoon na pour mu ñàkk a dal keneen. Li ñoo ñaan rek mooy nañ jéem a xam ne ñu ñëpp benn leen. Ñun lii dañ ko def, kenn fay ju dara pour yéen ñi si biti ngeen war ko mun a enjoy. Kon ñuy ñaan rek bu kenn jéem a tax sa morom mu ñàkk a mun a xoolaan li nga xam ne moo nekk si kanam. 16 days of campaign la, te every day dina make sure ñu indi equal time and a programme si all the aspiring candidates throughout the electoral process. Dina leen indi tam muy on the spot count, nga xam ne lépp lu xew on the election bi tam dina leen ko indi live. Waaye nag mu ngi depend si yéen, su nekkee ne nangu ngeen a ànd ak suñ terms and conditions nga xam ne loolu leen nekk teg ni suñ kanam, pour ngeen xam ne seen comments yi ngeen def ko si seen Facebook page yi ak tam seen Facebook tam account yi, waaye bu leen ko def si li nga xam ne moo nekk si seen account bi nga xam ne moo nekk si Eye Africa seen page bi. Otherwise dinañ ko yóbbu si fu nga xam ne moom moo nekk ama suñ website bi, te foofu noonu restricted number of ama viewers ñoom rek ñoo ko mën a xoolaan, waaye apart from loolu kenn du ko fa mën a xoolaan. Te loolu bëgguñ at the same time mu jéem a tegu. Management bi sax dem na ba wax ne am na nu muy demee, su nekkee nit ñaa ngi ko abuse, dañ koo def mu nekk pay as you watch, maanaam da ngaa fay sa credit card soo bëggee xoolaan. Te loolu balañ fa ak ñu jéem a ñàkk a comment li nga xam ne moo nekk ñaaw, nde loolu su amee rek dina nekk lu nga xam ne yéen dina leen dimbale, dina dimbale keneen keneen. Ansoumana, foog naa lii lu am solo la pour gars yi mun a xam ne balaa management bi di jéem a yëkkati, jéem a teg naan pour nga war a fay soo bëggee xoolaan, foog naa jamono ji moo gën a noppale ko nga toog sa Facebook account, jël sa mobile phone nga ko xoolaan free of charge, du la ko may nga ñàkk a saaga oo nga ñàkk a def binda nga xam moo nekk ñëw. Nekk jamono ji nii ay thousand thousand of people ñi nga xam ne jamono dañ leen block, ñoom duñ ko mën a tee xoolaan live.
Waaw, mu doon lu am solo. Balaa maa ñëw si loolu ak kii di Lamine, ba léegi rek ñuy ñaan askan gi, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan lii di Eye Africa Online TV, wala nga ñoo déglu ci lii di Teranga FM radio, ñu leen di ñaan rek, soo leen di comment si liñ su yoo xamante ne moo doon suñu liggéey ak photos yi ngeen a seetaan, vidéo si ni, ñuy ñaan bu kenn comment boo xamante ne wala nga war a yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ko ak kum mu di doon. Ñun been notified by the management of Eye Africa Online TV that there are different media outlets around the globe that are tapping Eye Africa Online TV's live broadcast as we speak.
And they're not giving credit to EyeAfrica TV, nor are they even complimenting our efforts. And this is something that we are very, very disappointed with. We are not going to take it lightly. Please, please, and please, we have different editorial policies, and what might be seen as fair to us might not be seen as balanced and fair to some of those media houses out there. So please, if you're tapping anything from the EyeAfrica Online TV to take, I mean, if you're using us as a source or something, please give credit to EyeAfrica Online TV or compliment what we're doing, and do not use inflammatory language in your analysis. Though we don't have control over that, but we are imploring you to please do that. Lamin, ŋa a je ko kibaari janjaŋ dulaalu meŋ ye a loŋ ko i be bantala bankoo la, jamaa bi jee le meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye Africa Online TV le tune, i fanaŋ si a jiibee noo i la kibaari bundaalu to. Bari m be daani la meŋ na wo lem, i ye a yitandi moolu la ko we tap EyeAfrica Online TV as our source. Ali be a jiibee kaŋ through EyeAfrica Online TV le. Anduŋ i ye credit dii moolu la ka a yitandi la ko ali be dookuu ɲiimaa le ke kaŋ. Anduŋ fanaŋ, i ye a make sure moo kana kuma fo meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo wulindi noo le bankoo kaŋ. Kaatuŋ n na editorial policy maŋ ke kiliŋ ti, n se bula i ye wo fanaŋ fo m baadiŋ Mandinka moyilaalu ye, i fanaŋ si a understand wo ɲaama.
A baraka Ansumana S.O. Ɲaasi. Baadiŋolu, kalamutandiroo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kibaaroo la, ŋa meŋ soto moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu lelu ye dinkiraalu soto, i ka kibaari janjaŋo ke bankoo banta la, aniŋ dinkiraalu to taariŋ. Moo doolu sotota mennu ye a loŋ ko i la kibaari buŋolu, i be i la kuwolu bee taa kaŋ Eye Africa televisionoo ɲiŋ ne to. Aduŋ i la kuwolu meŋ ye a loŋ ko i be taa kaŋ Eye Africa televisionoo ko, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko itelu maariɲolu, a maŋ ke ko i ye sara le ke Eye Africa la puru wo siloo se dii noo la, i se wo kibaaroolu ɲinnu taa ka a janjandi. Woto wo kibaari wo kibaari naata ko itolu be a janjandi la, i ka supply o bondi Eye Africa televisionoo to. Kibaaroolu bee ɲanta tiliŋ na niŋ sartoolu le la, ka a yitandi ko kajafiroolu, wo niŋ kumakaŋ jawoolu, wolu maŋ ɲaŋ na soto la ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be bo la itolu la karoo la, bayiri i la supply o be a bondi kaŋ ntolu meŋ bulu, meŋ mu Eye Africa ti. N na ŋaniyoo meŋ ti wo lem ɲiŋ ti, ka moolu kalamutandi feŋ na, meŋ ye a loŋ ko i la ɲantoo loŋ puru i maariɲolu se a juubee noo. Bari wo nendiroolu niŋ wo daajikantayaa kuwolu, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a tinna Eye Africa wulita puru ka ɲiŋ programoo fintindi. M be meŋ tandi la ali la doroŋ wo lem ɲiŋ ti ko, i maariɲolu mennu ye a loŋ ko kibaari buŋolu le mu i ti, i be i faŋ munafaŋ kaŋ Eye Africa la, bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I ɲanta loo la le ka a je ko Eye Africa be kata kuwo meŋ ke kaŋ, wo mu simfaaɲaa le ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ sartoolu le la, ka a je ko hadamadiŋolu se nafaa soto noo ɲaadii le, meŋ be dendiŋ kibaaroolu la, meŋ ye a loŋ ko Gambia la karte fayoo, meŋ bi naa December karoo tili 1, 2016. A be temboo meŋ to saayiŋ wo to, naata ko ntolu le na suboo faa, naata kudewo taa ka a dii moo la, i maarii maŋ ɲaŋ na wo kudewo ɲiŋ taa la, i ye naa ke sababu ti, meŋ be ke la kajafiroo ti, n na suboo la karoo la, meŋ ye a loŋ ko a buŋa baa mu ntelu le taa ti. Niŋ moo morondi ye a loŋ ko i be munafaŋ kaŋ doroŋ, ntolu ka kuwo ke ɲaameŋ doroŋ, i maarii si a samba horomoo niŋ buuɲaa koto, kumakaŋo si ɲiiɲaa, hani a maŋ ke malamala feŋ ti. Bari ko kumoo buka domo, bari a ka moyi le. Woto wo kamma la, alitolu mennu ka i munafaŋ Eye Africa la, n na management o be a yitandi la ali la ko, bankoo kaŋ aniŋ bankoo banta la, kuu wo kuu niŋ ali be a ke la, a kana ke mankutu ti meŋ be coodiiroo saabu la m ma, purucaroo aniŋ ŋunundaroo aniŋ ciikuroo, sako a si taa sonkoo wuluu, meŋ labaŋ ka ke keloo ti. Aduŋ Gambia maŋ loo wo la, maŋ lafi a ye foloo ntolu la, Ala kana a sotondi abadaŋ, a be suŋ na daajikoolu la, ali ŋa daajika ɲimmaa taa, n na kumakaŋ ɲimmaalu safee, ŋa kuwolu taa, ŋa a muta ko yaayaa lem doroŋ, moo wo moo niŋ a la miirali dulaa loŋ, moo wo moo niŋ a la ɲaatiliŋ dulaa loŋ, moo morondiŋ i niŋ i fansuŋ kuu le mu. Woto wo kamma la kuu tamfaŋ na bataa te jee, baadiŋ Mandinkoolu ye wo le fo, ali abaraka baake ali la lamoyi ɲimmaa la, niŋ Ansumana si tenteŋ.
Well, thank you very much, Lamin AFS Dabo, my colleague there. I mean, still emphasizing, I mean, that there are, I mean, we've been notified by the management that there are other media houses, I mean, around the globe that are tapping EyeAfrica Online TV and are also streaming it live, I mean, via their platforms. And they are not giving credit to EyeAfrica Online TV. I mean, nor are they even, I mean, complimenting what we're doing. We know and we are aware that we all have different editorial policies, but please, please, and please, we'll implore all of you to please eschew the use of inflammatory language, even during your analysis, that is if you're tapping from us, because this is not going to help EyeAfrica Online TV in our operations. We're having smooth access to everywhere here. If you want to continue enjoying that, please, please, and please, stop the use of inflammatory language during your analysis, because everything that you're doing out there is being monitored as well, and this will affect our job here at the Election House along the Bertil Harding Highway. Biran, yëg nañ ne am na yeneen buntu tasekaay xibaar yoo xamante ne ñu ngi nekk ci bitim réew te ñu ngi cuun li nga xamante ne moo doon Africa Online TV. Ñoom itamit ñu ko wone live si seen i bërëb, moo xam télé bi la, seen télé yi la, moo xam si seen Facebook page yi la. Mu doon loo xamante ne xëj na ñaawut na, ñu ñëpp loolu moo ñu gënal, xibaar yi gën a dem, askan bi gën koo dégg, àdduna bi tamit dégg ñu. Waaye nag luñ ci bugg a mooy nit ñi di si ñuy si wax lu rafet, di si wax lu baax, nga xamante ne ñun duñu isil ay teexa teexa suñ biir liggéey fi ñu nekk nii, ndax ñuy tamit loolu lañ soxla. Mu doon loo xamante ne ñu ngi koo ñaan ñi nekk si bitim réew, nga xamante ne ñu ngi seetaan lii di Africa Online TV. Ñu leen a ñaan nag ngir Yàlla, bu kenn ekkati kàddu bu ñaaw si sa biir liggéey su fekkee ne yaa ngi taab lii di Eye Africa Online TV, ndax ñun mii daf ñoo isil ay teexa teexa fi ñu nekk nii di liggéey. Kon mu doon loo xamante ne bëgg nañ ñoom itam ñu understand ko noonu.
Waaw, Ansumana, foog naa lii dafa nekk lu leer nañ, te yaakaar naa ñu si biti tam di same thing di wax rek mooy ama bul mu sa toog di matta loxo bu nga xam ne moo lay jox nga lekka, ndeg ëllëg su demee ba métti doo mun a am lu lekka. Olof moo ko wax, te yaakaar naa ñoom ñu si biti ndegam si ñun la gaay rely on, ñuy ñaan rek si lépp li nga xam ne moom la ñoo jëf, ndax am sax ñaawut, ndegte online la si boppam, ndeg online amul restriction. Waaye ñu ñaan ndegam si ñun lañ koy jëlee, lu mu bone bone boni, suñu joxee crédit ba pare, nañ jéem a make sure tam bu gaay jéem a ñaawal kàddu yi nga xam ne moom la gaay di jëlee si li nga xam mooy ka suñu kàddu. Ndegte dëgg la, ñun nag ñu ngi def suñu liggéey, te nag ku nekk xam na ne online online la, te ku nekk lu la neex mun nga ko faa, te loolu noonu sax ñu si boppam wax dëgg Yàlla nag ñaawut, because of am na li nga xam ne mooy dafay gën a tax muy luy xew fii si biir Gambia gën a siiw si bitim réew si li nga xam ne moo nekk si lu baax. Waaye nag yenn comments yi nga xam ne ak yenn analysis yi nga xam ne mu ngi nekk di am tam, ñuy ñaan rek bu kenn jëfandikoo li nga xam ne moo nekk suñu kàddu ak tam li nga xam ne moo fi dal di béy ko, di jéem a use that platform pour jéem a indi li nga xam ne moo nekk muy jafe-jafe fii nii si biir réewi Gambia. Ñun suñ crusade, maanaam suñ bugga bugga mooy ñu seet ni ñoo mën a defee suñ kéemtalaay kattan, nga xam ne nag lu mu bone bone du nekk online rek, waaye dina nekk like a national wala bokk mu nekk télévision bi nga xam ne réew mi fii da nga koo mën a cuun. Te nag mun na moo am su nekkee dem ne ba gaa ñu ragal ne mun nañoo tax ba ñu bëri di jéem a am bad image from the country, mun nañu yàqal li nga xam ne moo nekk ñu suñu mbébét. Ñuy ñaan rek si li nga xam ne moom moo nekk ñu si ama seen ama jikko bu rafet ak li nga xam ne moo nekk seen understanding, mu nekk li nga xam ne dina am solo lool pour ñu jéem a seet li nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moom moo nekk gaa seen di jëm kanam. Di leen ñaan tam bu baax a baax, nañu gaa jéem a dimbale rek, ñu jéem a xam ne lépp li nga xam ne moom moo nekk seen wàllum ama jëm kanam, lii daf ñuy dimbale, yéen tam dafe naa dimbale. Ñu dimbale ka li nga xam ne moo nekk mbébét bi nga xam ne moom moo nekk di am, li moo nekk li nga xam ne moom moo nekk njëriñ bi. Di leen wax ne ñu ngi xoolaan AFK TV live ci seen Facebook account bi, di leen xool tam bu baax a baax ci seen Facebook page bi. Waaye di wax rek ne lii yëpp nekk na lu nga xam ne ñun ñi yëpp ñu ñoo ko bokka, te foog naa yéen seen liggéey mooy ñu suñ liggéey. Te ndegam suñ loxo jotut pour war a dem international comme ni nga ko bëggee, yéen seen loxo yéen ko jëmale pour jëm koo def mu si wisaare. Yaakaar naa liggéey bi yoo benn la, waaye ngir Yàlla naka bu leen jéem a jëfandikoo ñu suñ loxo pour ñu jëm koo dugal si li nga xam ne moo nekk si jafe-jafe. Apart from loolu noonu, rafetlu neen trop li nga xam ne moo nekk seen liggéey, rafetlu neen trop li nga xam ne moom moo nekk seen jëm kanam. Waaye nag di waxal tam ne képp ku nekk di déggal suñu baat si bépp media house bu munti nekk si àdduna bi, ñun joxewuñ benn façon autorisation buy wane ne ñun ñoo la ne comme ne demal. Yow nag yaa ko def sa coobaree boppa, kon nag na nga jël sa responsibility boppa ne lii yaa ko jël illegally, waaye nekkul li nga xam ne ñu doon affilié suñu boppa si benn media house internationally. Eye Africa TV la, mu ngi ama operate independently fii nii si biir réewi Gambia, irrespective of religion, political parties, ama tribe, ideologies, ak lépp lu nga xam ne moom lañ foog ne Gambia am na ko, dañ faa dem independently te fekk du am benn façon ngi biasness bi nga xam ne moom mooy am si suñu wàllum ndiki broadcast station. Kon lii moo nekk li nga xam ne moom la leen amal. Di leen xam ne lii tam di ngeen ko dégg tam Teranga FM, nekk radio station fii nii si biir Gambia, te naka Eye Africa TV ak Teranga FM ñoo partner together pour gis ne dina mun a indi local yi ñu nekk fii nii si biir réew mi ñu mun koo dégg, yéen ñu nekk si bitim réew ngeen mun koo xoolaan, nga xam ne ku nekk dina mun a xam lan moo nekk di dem right now si li nga xam ne moo nekk si wàllum élection fii nii si biir réewi Gambia. Di wax ne naka campaign mu nga war a commencé on the 16th of this month, muy about only 2 weeks la IEC joxe ne this year mooy war a nekk campaign bi. Te nag su jeexee dina war a amaata li nga xam ne moo nekk analysis pour ñu jëm a xamal exactly lan moo nekk so far lu amaangum si wàllum nekk campaign bi, ñan ñoo def problème, ñan ñoo deful problème, lan moo nekk di preparation towards the actual day of independence, ak lan moo nekk tam di voting itself. Ndaxte de fàttali ne Ama vote jox leen live image yi nga xam ne mooy war a béy ko fii nii si biir ama AFK TV ak tamit si biir Taranga FM. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne nag ñu ñëpp ne bu leen ñu ko jàppee rek, te bu leen ñu déglu ak xol o bu leen ñu jëm a xoolaan ak xol. Lii dafa nekk li nga xam ne dañ leen bëgg a jox up to date and professional liggéey bu nga xam ne loolu leen nekk di expect ne yéen di ko war a am from ñun, loolu rek la. Waaye nag si boppam ñu jéem a métti lu o di jéem a nekk di jégalu rek ku nga xam ne kàddu gi si boppam xañ na métti na ko, o ku nga xam ne kàddu gi si boppam nekk lu nga xam ne daf ko jéem a betray. Waaye ñun dañ bëgg a jéem a save suñ integrity, bëgg a save suñ professionalism, bëgg a face tam seet ni ñoo mën a defee li nga xam ne mooy tax yéen ñi si biti ngeen xam lan mooy happen fii nii locally ak lan moo nekk di dem right now si electoral process bi nga xam ne moo nekk dem nii. Any moment from now, comme ni ko waxee rek, ñu ngi expect ne ama di His Excellency the President dina war a agsi, ndaxte ñu ngi yëg ne lu mu bone bone movement baa ngi gën a nekk di change, te sécurité baa ngi jéem a nekk di tight up. So mu ngi mel ni comme right now nii ñu ngi jéem a expect ne léegi daal ne ci soreetut. Waaye di wane nag li nga xam ne moo nekk ground bi nii tey utee na barkaati démb de amul 200 meters away from ay headquarters la, meters away from ne moo nekk di ay tey soo leen xoolee suñu gannaaw, just 10 meters away from the ama IEC seen headquarters bi nekk fu nga xam ne foofu la nit ñi yëpp dem ba dajaloo. Kon mu ngi mel ni comme tey jii wane na ni ñoom si boppam ñoom ñoo moome, te nag ñëpp si boppam ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo ko daldi ko bokka. Li moo nekk li nga xam ne mooy xew fii nii si biir ama IEC seen makkaan bi. Dina wane tam ne dina leen indil so far ñaata political parties ñoo am fii nii si biir réewi Gambia, political parties si boppam lan moo nekk gars yi seen agreement bi nga ñoom neen am nañ ko, ñaata polling stations moo nekk fii si biir Gambia, ñaata nit ñoo register pour vote for this election am in 2016, ñaata constituencies moo nekk fii si biir Gambia, ñaata nit ñoo nekk ñi nga xam ne ñoom lañ expect ne ñoom ñoo war a nekk on the ground, ak tamit ba si last day of the nomination, ak tamit muy li nga xam ne moo nekk tam di voting itself ni mooy demee. Kon foog naa askan bi la li moo li nga xam moom la leen amal. Ansumana Nyassi, li ñu def léegi mooy xam naa rek as far as président bi ak angut ñu xamal gars yi ñaata polling stations moo nekk Gambia, ñaata nit ñoo register, ñaata nit ñoo expect pour vote, ak tam ñaata nit tam ñoo nekk ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne ñoom ñoo war a nekk on the ground pour make sure ne all the three candidates ku nekk am nga equal representation si li nga xam ne moo nekk si wàllum vote. Te ku nga xam ne mooy ko am Alieu am Momar Njie mu ne voting bi amul possibilité ba nit mun ko sàcc, mu ne loolu mutu am because of sa agent dina toog on the ground, dina gis, dinañ ko compter, moom dina sign attest ne lii moo nekk lu nga xam ne moom moo am, amul benn façon ngi parparloo, Ansumana.
Mu doon loo xamante ne lu am solo la, mooy doon suñ second waxtaan bu ñoo waxtaan si. Waaye balaa loolu xamal nañu ne dinañu noppale ko nag jël break bu ndaw, bàyyi leen ak li nga xamante ne moo doon nag images, waaye nag dinañ dellu si continuer lii di commentary bi, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi séntu kii di président bi, mu war a agsi nag any minute from now. Kon jamono ji lii moo doon loo xamante ne dinañ leen ko bàyyee. Just to, I mean, inform you that we will leave it at that for the commentary for now, but we'll be streaming live. You can be following the pictures and watching the live broadcast as well. But we'll stop the commentary here for now, and we will continue with the rest of it when the president arrives.
Allo? Allo? Waaw, waaw, non, dama seet kay naka big people laay oo ñu ñëw fii.
Bul worry, bul worry.
Ordinary nit yi rek. Yeah. Alright, kon jamono ji rek ñu ngi fii nii si IEC seen makkaan bu nekk fii nii si biir ama indi wala boog si biir Kanifing. Jëm na Li nga xam ne moo nekk live image yi nga xam ne jamono ji ni ko nekk di ko gannaaw, da ngeen fi gis ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, ñoom mooy waaye APRC militant yi, waaye ci nga gis waaye wane ne xoolal boor bi, see xoolal boor bi, gaa gis fi ne comme ñii yëpp da nekk ñi nga xam ne ñu ngi yaakaar ne APRC something, APRC Yaya Jammeh am seen club nga xam ne waaye duñ def laaj sista ak tama yéen seen
Jaatam.
Seen groupe bi naka la tudd?
We are so, mu ngoog. Waxal.
And Officers Wife Association.
All right, yéen la ngeen feel tey ngeen ñëw si, ok, man si président bi. Naka président bi? All right, kala congratulate di la wax ne fi.
Ñun nit lañ. Képp koo xam ne mu ngi si gannaawam, ñëpp seen kanam yi green. Gis nañ li defal si Gambie bi. Mais moo ko dëgg. Ñun dañoo toppa si gannaawam.
Gis nañ ne coalition bi
Gambia.
All right, Mickey Boy, ama, what do you feel coming here to witness this nomination?
Well, we are youth with vision, and the president has been there for us since 1994, and it is never easy to lead a nation. You understand what I'm saying? So he's a man with vision. He comes with a lot of initiative. He comes with a lot of development, and now it's our time. Now it's our time and our turn. And that's him back to his position. Come December 1st, we will show him that million percent. I'm not or Allah.
Okay, you as an artist, will be your message to your fellow artists.
Okay, my message to my fellow artists and is the president always called for peace, and it has been history teaches us that unity, strength, and caution us to submerge and overcome our differences, the common goal. And that's what the president stands for. 1994 today, the Gambians are enjoying the peace and stability of this nation. So the enemies outside will always fail because the Gambia is well known for, and that's why I'm urging my fellow youths to maintain this nation. There is nothing much more important than peace, and that's what the president has put in. He lectures us, he teaches us, he make us admire him, and definitely we will vote for him, inshallah. As you can see the crowd, these are all President Jammeh's supporters. He is a visionary leader, and he is a Pan-African for that matter. And we are 100% behind him, inshallah. Come December 1st, there's no doubt.
There's no doubt that he has already won the election. So,
okay, the last time, on Monday, Mama Kandeh came with GDC, the coalition of seven political parties, and an independent candidate came here to nominate. Is it a threat for you as a APRC militant?
Well, since 1994, as I always say, we are not afraid of anybody because we know our leader. As I said earlier on, we are visionaries. So the president is a visionary leader. We have no doubt that Mama Kandeh and those people, they don't shake us, definitely. We only see victory. We only see victory with President Jammeh because the developments initiated by the Jammeh administration is too much when it comes to the youth, the education sector, the energy sector.
Yàgg na moo wéy si wàllum wéy, waaye moo tam mu ne tey dafa ñëw pour jéem a wane ne moom tam mu ngi nekk 100% ku nga xam ne moo nekk président Jammeh, te mu ngi wane mu ne ñoom mosuñu am benn façon tiit si li nga te du def dara su may dinañ jéem a dem ñu seen na dinañ mën a amaatam ñeneen ñi nga xam ne dañoo war a béy ko si li nga xam ne moom moo nekk si yeneen façon parti.
Eye Africa TV. Eye Africa TV. Eye Africa TV.
Obstruct air bi pour nga mun a transit.
Mbe santo le.
Voilà, kon ba léegi rek, Cheikh, jamono ji ñu ngi fii nii si IEC di wane rek ne mooy soo bàyyi xel, nit ñaa ngi ñëw. Voilà, di wane duñ def dara su may rek, dama jéem a jël interview rek ñi nga xam ne fi nekk di romb rek, di jéem a laajte gars yi one by one. Ok, kon bàyyi ñu ko waxtaan. Yow la kan?
Man maa la Dema Cissé, Touba Manduwaar.
Ok, yéen da ngeen jëkkoon Manduwaar ñëw fii nii si pour jéem a fekk ci bés bi tey.
Ñun daal tey bis bi dañ ci kontaan ba dama sànni sama kaala ga ndéeg maye ko ndéeg mbégte. Ndax bis bii moom lañ doon ñaan, Yàlla may nañu ko. Ñun sànni carte ren jeex na ren Gambie. Yaaya buur lañ ko bëgg a def ba faaw nag. Ndax ñun ñëpp sopp nañ Yaya Jammeh. Ñun Touba Manduwaar xamuñ lu dul Yaya Jammeh, doom ji su juddu Yaya Jammeh laa jooyee. Te kon bëgg nañ Yaya Jammeh tey, bëgg nañ ko ëllëg. Maa ko bañ ba yaay kompin laa, léegi may yuyee mobilise. Kon sama mbooloo mi 100 nit la ak fanweer. Te li ma bëgg, Marakisa Ward, man ñun mooy tund wi, waaye man Touba Manduwaar maa moom nit ñi. Te li ma leen moomee mooy bokk xol, bokk yéene. Sama groupe bi, groupe Juboo Bokk Xol, bokk Juboo Bokk Xol, groupe Juboo Bokk Juboo Bokk Xol mooy sama groupe bi. Juboo Bokk Xol APRC mooy sama groupe. Ñun ñoo bëgg Yaya Jammeh ba kanam Yàlla. Te yal na ko fi Yàlla saxal, Yàlla na ko fi Yàlla saxal ba daay man da fekk ba ñu ne ko wedda weer. Jërëjëf.
Alright, kii jigéen la bu nga xam ne moo tam loo jéem a wane li nga xam ne mooy kan mbégteem rek. Duñ def dara su mooy dañoo gis rek di laajte gaay one by one rek, ku nekk naka la, soxna si, na nga def?
Sant Yàlla. Man la Ndeye Fall.
Ndeye Fall, foo jógee ko?
Maa ngi jógee ba Nema Nasir.
Nema Nasir nga yëfu nga ñëw pour jéem a teewal ci Yaya Jammeh bésam.
Président Yaya Jammeh.
Est-ce que yëg nga ne opposition bi ñoom juróom-ñeent te ñëpp taxaw ne pour moom?
Faalewu ma ñooñu, buñ doon 100 sax man benn bi doy na. Gisoo man fu ma jógee, foofu la beneen opposition bi jógee. Waaye dama bëgg a ñëw won Yaya Jammeh ne ñun jigéen ñi, ñun ñoo Yaya Jammeh la. Ba fu Yaya dee ñu dee. Ñun loolu lañ pare.
Ñun Yaya lañ gis, Yaya lañ gëm, Yaya la ñoo tiitaroo, lu ñu am Yaya la. Yaya daal, ñun daal yal nañu Yàlla bàyyee Yaya. Loolu la ñu ñaan Yàlla.
All right, soxna si, yow nag?
Nte Mandinkoo le.
Ok, problème ti jee. Aha. Naa naŋ jaŋ, i tondi? I tondi?
N too mu Koɲaaji Seedi le ti, Brikama Jida. N too Koɲaaji Seedi, Brikama Jida. N fele naata Yaya Jammeh nomination be jaŋ Bakau jaŋ. Yaya Jammeh, Gambia ye wo le je, ntolu ŋa Yaya Jammeh le je, duniyaa ye Yaya Jammeh le je. Yaya Jammeh, m be a ko fo janniŋ be kiri la luŋo miŋ na. Yaya Jammeh ŋa a support le fo janniŋ forever, forever, forever. Yaya Jammeh, m maŋ moo je duniyaa kono miŋ tambita Yaya Jammeh la. Nte miŋ ko Yaya Jammeh wo le mu ɲiŋ ti ko, jamfa jaŋ kumoo, a ka siyaa le. Bari a ka a moyi moo la, a damaa be ntolu boko Gambia jaŋ. Ŋa Yaya Jammeh le soto, ŋa a tara jaŋ, ŋa a tara soto fanaŋ. Ya Rabbi, ya Rabbana, jawolu mbaɗa, Ala maa jamma sa jawolu bee tenkere. Ala maa i waaɲaari la. Ala maa jawolu kori la Yaya Jammeh la. N na bankoo Ala maa suma kiilaa barakoo. Ala baraka baake.
Nto ŋa Yaya Jammeh kanu bii, ŋa a kanu saama. A do n na fayitoo jaŋ faw. Nto bari le Yaya Jammeh fo faw. Mbora wolu ñoo fo faw. Yaya Jammeh le be n bulu, ŋa wo le soto. Ŋa Yaya Jammeh le soto. N maŋ moo soto Gambia, ŋa Yaya Jammeh le soto. Anduŋ m be a kooma bii, m be a kooma saama. Lafita a ye tu jee fo faw.
Ok.
Inje ja kontaaney. A président Yaya Jammeh. Inje ni le muna nu gisiyo. Fani Jammeh Yaya koli. Inje kembu jeri purulo. I kontaan kontaan momo ko Yaya Jammeh buraka banda rokko mi Gambia. Hanta ndomi ɲawli sewa ya ndomi re eni lo ele hanu jukor fana man ji kuli Yaya or jokomi. Abaraka.
Inje kaye som, Banjul ajo. Farato. Yaya Jammeh balti wanari nene duniya. Ñaami tuna roke, ati me roke, wa namu tunda kila, wayno weyma. Oto ana kila mbañet, wana tumbe ta kila. Oto wula buya mula jukula kanya, ke kan kara juko.
Ok, kon xam naa rek duñ def dara su may ka Seex, duñ def dara su may dañoo ñëw rek jéem a transfert si li nga xam ne moo nekk si beneen boor bi nga xam ne moo nekk sa gannaaw rek. Seex, kon xam naa soo jëlee boor bale dina ñëwee ñu transfert boor bale indi leen li nga xam ne moo nekk di live images. Kon nag duñ def dara su may dañoo ñëw rek léegi agsi si jigéen ñi si boor bi nga xam ne moom moo nekk di dem rek, ñu ñëw waxtaan ak soxna si. Soxna si, na nga def?
Jàmm rek.
Naka nga tudd, foo jógee ko?
Maa ngi tudd Awa, jógee Bundu.
Awa, da nga ñëw pour teewal si nomination bi nii tey, lan nga yëg?
Man tey lu ma yëg mooy mbégte rek. Waaw, tey moom dama kontaan. Waaw, dafa mel ni musuma am naxar daal. Waaw, because Yaya Jammeh moom, with Yaya Jammeh is only prosperity. Waaw.
Nine political parties ñoo form coalition, ndax loolu yëngalul leen?
Non, ñun loolu yëngalul ñu. Loolu pour APRC, APRC 100%. Waaw.
Ok, du ma def dara su may ama, asalaamaaleykum pa, yow naka nga tudda?
My name is Honorable Ibrahima D.F. Jaji, Councillor for Lamin Ward.
All right, Honorable, you came today to witness this actual nomination day. How do you feel?
I feel very happy today because today is nomination of the President of the Republic of the Gambia, Sheikh Professor Alhaji Dr. Yahya A.J. Jammeh. My brother, this is just a foregone conclusion. The man is going to win, no doubt, because what he has done for this country, we have seen and everybody has seen it. So I don't think there's any way we can change President Jammeh for any other person. Because if we need development, he is doing it. If we need democracy, there is a democratic country. Everybody is happy about him. And he's doing everything that we want. Why do we have to go in for another person other than President Jammeh, who has introduced so many things here, and he has developed this country? Change this. Look at the IEC itself, this structure. It is a clear testimony that he has done a lot for the people. Go to education, go to agriculture, anywhere you go, there's improvement. President Jammeh has done everything for the Gambia. We see, in fact, he is doing more and more. Even the road from Banjul to Basse, look at what he did.
And nine political parties already nominated Adama Barrow, eight political parties already nominated Adama Barrow to be their candidate. Is it a threat to the APRC regime in this coming election?
No, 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 no. It is not a threat because the people speak for democracy. In fact, they are already in. Look at the people, know that we are going to win. It's not a threat. We are comfortable. The Gambian people are already, they have already made a choice. They know that Jammeh is the one who is moving this country forward. And I know very well that he will win. He will win. Yes.
So you mean that if at all all the political parties combine together, it will not be a threat, a single threat to you guys?
No, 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 no. It's not a threat. Because look at the people who came for nomination. It is 1/8 of the people who come for nomination. Let's say, for example, if we have 1,000 people who came to nominate President Jammeh, UDP is one.
Because it's just a small, the coalition itself is a small number that came. I saw it on TV. In fact, after the nomination, they were not happy. Looking at it when they are going on, they don't feel comfortable. Now, I know when we are coming, and they were looking at us, and some of them know exactly that already there is no hope. Jammeh is going to win. There's no doubt. It's a foregone conclusion, and justice will soon prevail.
All right, thank you very much. Your name again?
My name is Honorable Ibrahima DFJ, Councillor for Lamin Ward.
All right, thank you very much, Honorable Ibrahima. Kon ba léegi askan di leen wax ne duñ def dara su mooy dañoo wër rek. Ama ñun laajte soxna si, na nga def?
Jaama rek.
Naka nga tudda?
Lisa.
Lisa, foo yëngal na leen yéen APRC moom mi?
Man de dara yëngalu ma si. Si politique at ñu def politique at kay, dara yëngal ma si, xanaa nag suma bos nag su jotee. Waaw, ci lay am lu ma siy wax.
All right, yow la nga si mën a sànni?
Bu sumay. Inje wani jembe ka sanke na ko. I koli ke bukana kone. Ku jujuku bukan, ku koli koli bukana kan ku jukumi. Neni ngi koli uti jiko be ka jom pan jujuku bukan kanu manje pan jone sigile kama bukan. I koli utati wa.
Soxna si, na nga def?
Jaama rek.
Naka nga tudda?
Maa ngi tudd Binta Jaaju.
Binta Jaaju, ban dëkk nga jékoo?
Wellingara laa jógee.
Wellingara nga jékoo nga ñëw fii nii?
Waaw.
La nga am pour boole ko tey si seen ama mbégte yéen APRC?
Nit ñi de nañ dem ñu toog ñu nelaw, Yaya Jammeh moom jël na ndam bi ba pare. Fu mu nekk moom, te looloo am sax. Man kay xam naa ne Yaya jël na ba pare, nit ñi nañ dem toog.